Quoi, munoo ñëw, munoo yegg si. Ñu gis ne wax dëgg na Yàlla métti na. Naka nga jàngatee li nga xamante ne léegi mu def 3 jours de grève, te ñoom nee nañ amaguñu sax li nga xamante ne jusqu'à nouvel ordre? Boo déggee nouvel ordre ci loo xamante ne dem ak dikk, article 8 bu Conseil constitutionnel de la Constitution day wax ne dañoo am liberté d'aller et de revenir. Bu ñu demee ba wax ne maanaam transport bi jusqu'à nouvel ordre, d'abord laataa ñu ñëw ñàkk déggoo bi am diggante ministre yi ak li nga xam ne mooy le secteur.
Waaw, merci beaucoup Cheikh. Xam nga dara gënta doy ci gën a doy gën a gënta doy waar ci am réew. Ñi woote nañ waxtaan, ñi nga xamante ni moo nekk ministre bi ak Cheikh, ñi nga xam ni moo nekk les transporteurs. Ñu ñëw ñu ni ñu waxtaan ba kat antuwul. Alors déjà transporteur, loolu moo waral sax ñoom ñu ni dañuy wóyal li nga xamante ni si moom moo nekk seen ay mot d'ordre. Déjà un jour keroog fii ci grève boobu bi ñu tàmbalee, tegaloon naa la benn vidéo boo nga xamante ni si daa boj moo ko defoon, di wax ni mbir mi la gën a tar. Moo tax Cheikh, gis nga lu am ba des mooy que ni li ma jàpp, et toujours je le dis et je le répète, gis nga lu mën a xew, nañu woote dialogue, ñu waxtaanee ko ndànk-ndànk ba keroog ñu trouver ay consensus. Waaye mënuma comprendre am réew, ministre du transport woote am ndaje ak ñi nga xamante ni moo nekk les acteurs. Ñu war a toog 10 heures de temps, voire 9 heures de temps, voire 10 heures de temps. Te 11 heures ba 23 heures.
11 heures ba 23 heures.
Te trouver ñu accord. Wax dëgg Yàlla, man dama jàpp loolu Cheikh, c'est irresponsable. Ci ay responsable yoo nga xamante ni si tey waroon nañu mën a doxal lu bëree bëri. Léegi d'après les transporteurs justement, li ma dégg ñoom mooy que ni parmi li nga xamante ni si moo nekk tous les 10 accords yi nga xam ne, tous les 10 revendications yi nga xam ni teg nañ ko ci kaw taal ministre bi ñu génnee, amul benn boo nga xamante ni si ñoom ànd nañ ci ak ki nga xamante ni si moom moo nekk ministre bi. Waa xanaa bokk lu mu dee dee dee, État du Sénégal war na sax am benn mbir boo xamante ne dina ànd ak ñi nga xam ñoo nekk transporteur yi. Léegi leen bi des, c'est important, je pense que c'est à préciser, muy que ni ñoom li ñu bëgg, li ñu gën a xeex bokk na ci kaw tali bi nga xam ne policiers yi dañ leen di jàpp lu bëree bëree bëri. Xam nga loolu bu amee, man je pense que parfois le ministre de l'Intérieur war na cee mën a àddu ci wàllu woowu, parce que moom moo yor la sécurité publique ak yu mel noonu. Je pense aussi tamit donte le ministre bi nga xam ne moo yor wàllu dem bi dikk bi am na ci wàll, waaye tamit mbirum policier lu mel noonu, je pense que le ministre de l'Intérieur war na cee mën a àddu ci côté boobu. Je sais pas ba xam ñoom dinañ ubbi benn brèche pour waxtaanee ci ak moom wala déet, xaw ma nag ba xam ne je pense que war nañ ci mën a wax ci wàllu. Mais quant à li nga xamante ni si transporteurs yi, ñoom nee nañu loolu la ñuy kaas, te dinaa ci ñëw nii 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 Cheikh, noo nga xamante ni si noonu la gën a yaatoo. Déjà li nga xamante ni si moom moo am ci wàllu bi nga des ginnaaw bi nga xam ni négociation daal dina échec, ñoom dañoo wax ni dañuy annoncé waat, dañuy continuer li nga xam ni moom moo nekk seen ay mot d'ordre. Alors kon jàppal ni bras de fer bi diggante état ak ñi nga xam ni moo nekk les transporteurs routiers mu dee na jël beneen tournure bu nga xamante ni si bu jaaxal ñëpp la. Man mii tey victime laa ci loolu lu mel noonu ak ñeneen na ñeneen ñu bëri ñoo nga xamante ni si dañ doon xaar oto te mënuñu ko am, mu nekk loo xamante ni vraiment doy na waar, te loolu du ñàkk dinañ ci ñëw incha Allah. Alors mu mel ni Cheikh, li am mooy que ni amut benn terrain d'entente bu nga xamante ni si ñoom trouvé nañ ko, maanaam leen loo nga xamante ni si déggoon nañ ci ginnaaw bi ñu waxtaanee keroog dimanche yem ak 5 fan ci weeru avril bi nga xamante ni si moom la ñu génn, mu nekkoon benn réunion d'urgence bu nga xamante ni si moom le ministre Yankhoba Diémé moom moo ko woote woon. Alors kon jàppal ni ginnaaw 6 fan yoo nga xamante ni si ñoom daal dinañ tagga témbel li nga xam ne moo nekk dem bi ak dikk bi, yaakaaroon nañ ni au moins ci boobu la ndaje nga xamante ni toog na 9 heures temps di ko waxtaane, dinañ ci am li nga xamante ni si Cheikh moom moo nekk ak ndëgër laay. Léegi li am ba des mooy que ni le ministre ak ñi nga xam ne moo nekk les syndicalistes ba léegi bokkuñu côté bi nga xamante ni si foofu la ñuy waxee. Li ministre bi bëgg ak li syndicaliste yi bëgg bokkul. Léegi diggante ministre bi ak syndicaliste yi, kenn rek moo ci mën a ñëw fekk si moroomam. Et je pense que ki nga xamante ni si moom moo yor état, moom mooy gouverner, moom moo war a oyof, moo mën a am li nga xamante ni si moo nekk grandeur, parce que Cheikh, nañu xam ne syndicalistes, étudiants yi ak ñoom ñi nii, l'état n'a jamais gagné devant ñi nga xamante ni si moom moo nekk les syndicalistes. Tool yi may rek mu musta gagné. Léegi ci wàllu ñoom, ginnaaw ba jigéen ñi, yaakaar naa Alassane Ndoye moom moo nekk le président de la Fédération des transporteurs routiers du Sénégal, yëkkati na Ay kàddu mu ni amut benn accord boo nga xamante ni si daal dinañ koy amal ci mbir moomu. Moom la muy ñaawlu bokk na ci ñàkkum concession bi nga xamante ni si jóge na ci ministère de tutelle bi sur li nga xam ne moo nekk l'ensemble des plateformes de revendication yi nga xamante ni si ñoom teg nañ ko. Nee nan li nga xamante ni si moom moo nekk ci ay revendication ñu teg ko sur la table, maanaam amut benn boo nga xamante ni si ministre bi d'accord ak ñoom, dafa lànk ba kandaare. En plus loolu nekk loo xamante ni si ñoom nee nañ ñu ngi koy ñaawlu. Beneen bi des mu jàpp ne moom mu ne en tant que syndicaliste ñoom amuñu mbégte ci li nga xamante ni si moo nekk bi lépp réunion. Mais aussi tamit mu daal di pointer du doigt taxawaay bi nga xamante ni si ministre bi am na ko. Mu jàpp ne ministre bi daal taxawaay bi mu taxawee daal na ko yorul taxawaay bi ko nga xamante ni si day jubboole. Noonu la ko jàppee aussi, noonu la ko waxee. Alors mu jàpp ni ñàkk compromis gi nga xamante ni si am na day gën a metti li nga xamante ni si moo nekk situation bi. Alors sur ce, ñoom donte ni xam nan fi mbir mi toll, dem ak dikki bu tagga témbee lan la mën a jural ñi nga xamante ni si moom moo nekk askanu Sénégal. Waaye teewul moom mi nga xamante moom moo nekk le moo nekk seen patron di ki nga xamante ni si moom moo nekk Alassane Ndoye, la mu rek daal di xam le Cheikh. Nee na comprendre na li nga xamante ni si moom moo nekk souffrance bi nga xamante ni sénégalais yu ngi koy dund, waaye teewul nag ñoom dañuy rester ferme ci li nga xamante ni si moom moo nekk seen ay plan d'action. Alors ñoom nag nee nañ nañ dem waxtaan ak ñi nga xamante ni moo nekk la base, mu nekk seen ay jegeñaale, ngir rendre leen compte ci li nga xamante ne si moo xew ci réunion bi. Léegi ginnaaw bu ñu leen rendre compte ba noppi tamit, bu ñu paree dinañ rek daal di wóyal li nga xamante ni si moom moo nekk seen ay mot d'ordre. Alors moo tax sànq ma ni la c'est irresponsable de la part des responsables d'avoir organisé une réunion et de ne pas trouver un consensus clair.
C'est irresponsable.
Vraiment. Warta mën a demee noonu. Ay kilifa bu ñu toogee di waxtaan, lu bon bon bon.
Dañu war a am luñ tënk.
benn Accord sax war nañ ko mën a trouver, mais ku kenn xëccee fële, kii xëcc dem fële, dara du sotti. Il faut privilégier le dialogue te arrêter li nga xam ne moo nekk benn arrogance politique bi nga xamante ni si mu ngi am ci réew mi. Dañ leen a dénk, yéen a signé woon pacte de stabilité sociale, yéen a waxtaan ak ñi nga xamante ni si moo nekk syndicaliste yi ba wax naa année bi grève di fa am ak dinañ def lii diggéen ak bor la. Man je pense que wax dëgg Yàlla, ce régime là wax nañ fi lu ne Macky Sall ci wàllum transport, wàllum dem beeg dikk bi, nga xam ne sax bu ñaari moto mbëkkante woon ñu ni poymet dem ca kaw tali ba def seen ay communiqué, ànd ak seen ay média, wax a wax a wax a wax a wax bay bëgg a dee. Tey jii nag lan doon ñaxtu démb ak barki démb lu ko raw foofu déjà sa revendication dafa nekk loo xamante ne Cheikh dafa gën a yokk. Kon je pense que wax dëgg Yàlla, ce régime là, Cheikh, war nañu mën a am un peu hauteur, am li nga xamante ni si moom moo nekk esprit de dépassement, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk les transporteurs ak itam tous les syndicalistes, parce que mënoo ni ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk transporteurs yi ñu ngi woy seen ay plan d'action, waa gis ànd gësam di wël ay plan d'action, ñi nga xam ne moo nekk waa G7 di wël ay plan d'action ak ñeneen ak ñeneen, ñu sëgg ci tax ci lum ci loolu. Wax dëgg Yàlla, Cheikh, man damaa jàpp ni li muy nuru mooy que ni naqaral ak ñoo nental ñi nga xamante ni si moom moo nekk askan wi wala ñi nga xamante ni moo nekk les syndicalistes. Le gouvernement a intérêt pour def li nga xamante ni si moom la diggee woon ak askan wi, def ko ak li nga xamante moom la diggee woon ak les syndicalistes. Parce que Cheikh, musuma gis ab pacte de stabilité sociale bu xotteekoo ni, musuma koo teg bët. Biñ ko dalee def ba léegi musuma gis lu mel nii. Nit nag bu fekkente ne li ngay diggee mënoo ko, da ngay leer ni mënoo ko, mais mënoo toog dans l'opposition nga dig nit ñi moo émerveillé ndekete woote li ko doon wax amoo ci du c'est pas réaliste. Amoo ci sax lu toll ni tarafatal ay ni loo mën a teg. Mais où est le projet bi nga ñu doon wax? Projet bi, problème des transporteurs, ban page la toll ci projet bi? Nous on a besoin de savoir. Livre solution bi du moins, projet bi lan ngeen ci tënkoon ci problème mu transporteurs yi? Nous on a besoin de savoir. Bu dee le projet existe. Beneen bi des mooy que ni livre solution bi, ci ban page ngeen def ngeen solutionné le problème des transporteurs? Normalement war na cee mën a am. Bu fekkente ni si livre bi dëggantaan lu am la, bu dee mbënd mi yóbbaale ko, ndax naa jamono ji mbënd mi bari woon na ci dëkk bi, xam nga.
Li am ba des mooy que ni wax dëgg Yàlla, man ce gouvernement là mënuma leen a comprendre. Ndax mun ñoo ñëw nekk dans l'opposition, dig nit ñi monts et merveilles, ñëw ba ci au pouvoir et ils sont dans l'incapacité d'accomplir li nga xamante ni si moo nekk le promesse. Cheikh, man dama jàpp ne kon li ñu doon wax lépp, c'était justement mal connaître li nga xamante ni si moo ne moom du waxee du wax waxee de ñàkk xam la.
Ñàkk xam.
Voilà, ma réerandoog tërër populisme moo leen yóbbu woon li nga xamante ak amateurisme moo leen yóbbu woon coow lu bari rek, wax ji rek, alors que xamuñu exactement naka la am réew di fonctionner. Tey nag ñu ngi nii devant le fait accompli, mënuñu ci dara. Moo tax itam nii rek la ñu mën a dund. Bu jëlee bu ñuy indee seen saut d'humeur, bu ëllëgee ñu indi seen saut d'humeur, dëkk bi jaxasoo, dëkk problème yi ne gàññi gàññaaral, kenn xamul fu ñu koy saafara, askan bi du yooxu wi wala ñoom ñu ngi gënoon noos ci jàpp seen jàmbur.
Ok, alors que ñoom ci arrestation yi wala ci poste yi nga xamante ne moom mooy dañ leen di arrêté, ñoom ñi nga xam ne mooy yor wàllum transporteur, waaw, système transport bi, waaw, autant pour moi, ngeen jégal ma. Dañ ne Touba Karang dafa am huit montage ci montage ñoom lu ñuy xeex. Jël Touba am neuf montage, Dakar Pout am 22 montage, Dakar Podor am 37 montage, Dakar Daaru Musti am cinq montage. Boo jëlee Kébémer ak Touba am neuf montage yoo xamante ne nguur gi dañ waxoon ne au delà pour mbir mi am transparence, dinañ jël ay caméras sous surveillance jox ko policiers yi ak gendarme yi nekk ci kii bi. Mais am na ñoo xam ne loolu ñàkk a wóolu wala sax peut-être question de confiance day dugg. Est-ce que lii nii li nga xam mooy système de surveillance yi nga xamante ne dañ ko waxoon te dikkagul pour résolutionner li nga xamante ne moom mooy xeex bi, parce que nit ñi il faut ñuy tukki, est-ce que on doit pas aller vers ça, parce que digge la woon aussi, quoi qu'on puisse dire?
Waaw, xam nga ñoom moo laal moo li ma da wax sànq, ma ne la mbirum montage yeeg yeneen ak yeneen, je pense lu mel noonu ministre bi de l'intérieur waroon na cee mën a wax. Mais Cheikh, excusez-moi, li am ba des ci wàll woowu mooy que ni montage bi ñoom waxoon nañu am nañ ay solution ci li nga xam ni moo nekk wàll woowu. Bi ñuy pourtant bi ñuy nekk opposition, la solution était là. Fii la Dame Mbodj ñëw toog wax ay solution kay, teg naa vidéo juróomi di ko tegaat, ñun ñëpp dégg nañ ko keroog lim ci waxoon, teg ay solution buñ ko defoon nii, doxale ko nii, doxale ko nii, kon ñu dana demee. Waa léegi solution boobu doon Dame Mbodj waxoon ba naan sax transporteurs yi nañu gën a mettre grève, na grève bi gën a tar. Xam nga, nous on n'a jamais dit na grève bi gën a tar, xalaatuñ ko, maanaam amuñu boobu irresponsabilité moom Yàlla dénk ko jox. Te je pense que du benn du nit bu ko Yàlla dénk xanaa bu du ñu mel ni ñoom. Léegi loolu bu fi xewee, ku ci nekkoon ci ñoom ci jamono jooja amoon nga solution boo teg ci kaw taabal. Waa léegi quel est le problème ci bi ñu ñëwee ba au pouvoir, les mêmes problèmes reviennent, les mêmes faits reviennent, ba pare ñoom solution bi tagga témbe? C'est la question que je me pose. Wala bi ñu ko doon wax amuñu woon solution, wala dañ ko doon wax ngir diaboliser li nga xamante ni si moom moo nekk l'ancien régime. Xam nga mënoo fee nekk ci ko jege ku mu dem xonq nga dem taxaw ko, nga dem ba nekk ci donkaase gi, nga am possibilité ngir képp ko mën na ni ba bëtam xonq na nga dem fajal ko ko pare, seen bët xonq nga di leen seetaan, loolu mënta demee noonu. Léegi nag li am mooy que ni Cheikh, là et je termine, pour les transporteurs, Cheikh, la grève n'a jamais été une solution. Man je pense tax naa sànq jël benn mooy que ni il faut toujours, Cheikh, ñu inscrire ci li nga xamante ni moo nekk une perspective de dialogue, ñu waxtaane ko encore une fois, donte ne waxtaan nañ, trouver un consensus, mais encore nañ waxtaane waat. Beneen bi gis mooy que ni les transporteurs ñoom tamit wax dëgg Yàlla dañoo war a xoolaat seen taxawaay, ñu xam ni usager li di dund ci kaw tali bi metti na. Au moins ça ne serait-ce que pour le patriotisme dans le vrai sens du terme. Wax dëgg Yàlla ñoo xam ne que Sénégalais yi sonn nañu, nga xëy bëgg a dem mënoo dem, wala nga xëy bëgg a liggéey mënoo liggéey, nga xëy war a yóbbu sa doom mu dem jàngi mënoo dem. Yooyu yëpp ay jafe-jafe yoo nga xamante ne nga am ci réew mi, te loolu tamit day xëy li nga xamante ne si moo nekk économie bi. Les transporteurs nañu xool jafe-jafe Sénégal ñu ngi koy dund, l'état du Sénégal tamit mu xool ba xam ñàkk a daw oto yi lan la mën a rey ci li nga xamante ne si moo nekk économie bi nga xamante ne si nee nañu actuellement il est à terre. Je pense que ku ci nekk ci ñoom boo xoolee foofu noonu dinañ mën a toog waxtaan, trouver ay consensus. Mais encore une fois, de grâce, ñi nga xamante ne moo nekk les autorités nañu wàcce seen bopp, am un peu de grandeur ngir ñëw fekk si ñi nga xamante ne si moom moo nekk transporteur yi, ñu waxtaanee waat ko encore une fois ba trouver li nga xamante ne si moo nekk benn solution concrète boo xam ne ku ci nekk di nga ci mën a tënku, te loolu mooy gën ci réew mi, gën ci ñëpp.
Jërëjëf, am na solo. Dañuy ñëw ci directeur bi nga xamante ne moom ci wàllum boppam dañ ko déjjati woon sax.